Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Sagal nga ñu, siggil nga ñu, jubal nga ñu, xamal nga ñu, leeral nga ñu, yaa Mustafa, sagal nga ñu.
Sagal nga ñu.
Ah, loxo yi ci kaw ma gis.
Siggil nga ñu.
Ana waa Mbuur yi?
Jubal nga ñu, xamal nga ñu, leeral nga ñu, yaa Mustafa, sagal nga ñu.
Sagal nga ñu, siggil nga ñu, jubal nga ñu, xamal nga ñu, leeral nga ñu, yaa Mustafa, sagal nga ñu.
Sagal nga ñu, siggil nga ñu, jubal nga ñu, xamal nga ñu, leeral nga ñu, yaa Mustafa, sagal nga ñu.
Sa xiinu mbaax bi taw na fi, sa géeju leer gi baw na fi, sa gaalu sunna bi teer na fi, yaa Mustafa, sagal nga ñu.
Sagal nga ñu, siggil nga ñu, jubal nga ñu, xamal nga ñu, leeral nga ñu, yaa Mustafa, sagal nga ñu.
Génnal ci biti, xool la fa xew, ndax xam ne mbaax rafle na fee, ndax xam ne kilifa rafle na fee, ndax xam ne sant war nañu fi, yaa Mustafa, sagal nga ñu.
Sagal nga ñu, siggil nga ñu, jubal nga ñu, xamal nga ñu, leeral nga ñu, yaa Mustafa, sagal nga ñu.
Yaakaaru réew du deñ ci yow, yaakaaru diine du deñ ci yow, yaakaaru tarixa du deñ ci yow, yaa Mustafa, sagal nga ñu.
Sagal nga ñu, siggil nga ñu, jubal nga ñu, xamal nga ñu, leeral nga ñu, yaa Mustafa, sagal nga ñu.
Xam naa ni mbaax miin na sa kër, xam naa ni njub miin na sa kër, xam naa ni yaaru miin na sa kër, kon duma fa gëj, yaa Mustafa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جل عن وصف الواصفين وعن تذكر المتذكرين، القائل في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجه وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. والصلاة والسلام على من أرسل ولم يرسل لأمة دون أمة، وبعث ولم يبعث إلا رحمة للعالمين، Sayyiduna Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ma daama yud'a saadiqan wa amina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi ndokkeel ñépp ci bés bi. Moom xam naa wolof dafay faral di wax ni bés du tuuti, borom lay tollool. Te bés bi nag ku xam ñi ñu ko jagleel, li leen Yàlla sédd, di nga xam ni bés bi tuutiwul. Ndax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni bu doon jigéen ñi dañuy am défenseur, ñu mën a wax ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen défenseur. Mooy faral di wax ni inna Allaha yusikum bin nisaai xayra, mu ni ndax fa innahunna ummahatukum wa banaatukum wa xaalaatukum. Ñett yi nag bu ci nekk cëru boppam la, te jigéen ñett yépp la, moo tax cëram tuutiwul. Kon ñu ciy nuyu ñépp, di ci ziyaaro ñépp, waaye ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaaro bi suñu góor gu tedd gi di suñu kilifa As-Sayyid Mouhamadul Moustapha Sy, di ñaan Yàlla sàmmal ñu ko ci biir, Yàlla sàmmal ñu ko ci biti. Di ñaan Yàlla taxawul ñu ko ci biir, Yàlla taxawul ñu ko ci biti. Waaye ñu jël nuyoo yépp nag ak ziyaaro yépp, boole kook nuyoo ak ziyaara, di ko teg ci suñu loxo capitaine ñun ñépp, Seyid Cheikh Ahmed Tijane Sy. Di ko ñaanal Yàlla ci barke ñi mu am ñépp, Yàlla mottalil ko. Di ko ñaanal bés bu ne li ñu koy ñaanal mooy nu yéeneem toll, Yàlla na ko kattanam ëpp. Te ñu ngi ci am yaakaar ndax xam nañu ci moom yitte, te himmatul insaan qaahiratun ala jamii al akwaan. Di nuyu bu baax a baax mbokku boppam mi mu dendal, di suñu maam Serigne Babacar Sy. Xam naa dama déggoon ci góor gi Asayid Mouhamadul Moustapha mu wax ni arab nee na dafa bokk, nee na ci fi mu mënee langue yépp, nee na mooy ci baat. Mu ni ndax yeneen langue yi, mu ni di nga gis ñu tudd baat, baat bi nag mën na am signification, waaye signification bi mu ni maanaa mën na ko bañ a yanu. Moo tax boo gisee tubaab góor mu tuddal la homme, jigéen mu tuddal la femme. Waaye bu dee arab nag mu ni bu la tuddalee baat, baat bi bu amee signification yi, signification bi sens moo ko yenu. Ndax seen maam Sayid Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu moo waxoon ci luga al arabiya ni lugatun la atat min xadratin qudusiyatin wa lisaanu kullu muallimin yaxkiina nataqa rasulu biha ka haadin muhtadin wa muwajjihin axlaaquhu takfiina wa muabbirin an siiratin wa masiratin mu di nuuran nag li axyaari rijaali mubiina. Moo tax arab bu tuddee baat, bu baat bi amee signification yi, signification bi sens moo ko yenu. Moo tax bu dee jigéen Arab tuddal la almara, waaye almara nag góor gi ci déggam, allahumma la adurru, mu wax ni lettre yi ko composé, mu ni étymologiquement ak lettre yi nga xam ni moo composé almirat bii firi miroir, même lettre yi la. Góor gi nag ni loolu am na lu muy signifier, mooy la femme est le miroir où reflète l'image d'une société. Moo tax am benn xalaatkat dafa wax ni taxawaayu xol ci biir doomu aadama, nga xam ni seen maam Sayid Cheikh Ahmed Tijani radiallahu anhu wax na ni bi salaaxihi lil aadamiyi salaaxuhu, waaye bi fasaadihi nag kullul fasaadi yafiina. Ñu wax ni xol bu defaroo nit defaru, waaye bu yàqoo it nit yàqu. Ñu ni taxawaay boobu mooy taxawaayu jigéen ci société. Jigéen bu defaroo, société defaru, ndax ida aadadtaha aadadta shaaban tayiba al araaqi, waaye bu yàqoo société yàqu, ndax wa ida nisaau nachana fi ummiyatin radaa rijaalu jahalatan wa xumula. Waaw, mu mel ni nag tey seen bésu bopp la, seen mbokku jigéen ñi di waa Atara, les femmes dévouées pour la cause, amoon yéene jëmmal bés bi, amoon yéene màndargal ko, waaye ci anam bi nga xam ni nag moom la ñu miin, ndax ci lañ leen yar. Mu mel ni groupement bi nag, ñoom ñëpp a ngi nii toog. Yaay mi nga xam ni mooy yaayu daara ji bokkuñu uuf, mi ngi nii toog ak doomam ju tedd yi nga xam ni ñoom la seqal tarbiya bi, ñu ji ci jàppalante. La présidente du groupement di sama yaay soxna Fatima mi ngi nii toog, soxna Hadja mbokkam mi ngi nii toog, docteur Maymuna, soxna Ndey Kumba ak waa groupement bi yëpp ñu ngi nii toog. Waaye bala ñuy jàll rek, ñu beral nuyoo ak ziyaara bi jigéenu Sayid Cheikh Ahmed Tijani di soxna Ummul Xayri Si Mouhamadul Moustapha mi ngi nii toog, di beral nuyoo it ak ziyaara suñu goro di suñu frère Mouhamadul Moustapha moom tam. Mu mel ni nag tey jotaay bi ñu seq ko ak suñu wayjur yi toog, suñu yaay soxna Roqaye Ñang ak suñu wayjur oustad Cheikh Ahmed Tijani. Tabarakallahu, ñu min leen ci daara ji, kenn du leen fi présenté. Ñu ànd ak ñoom jotaay bi. Waxtaan bi nag dafa mel ni ñu ngi ko delloo ci la femme selon l'enseignement de Seyd Mouhamadul Moustapha. Fas yéene rek dellu ci année de la femme, thème bi nga xam ni tànnoon na ko, personnalité musulmane, personnalité de la femme musulmane. Kon nag ñu xool rek ci discours bi kéemtalaa yu minute yi ñu am, luñ ci mën a partager ak mbokk yi. Kon nag ñu jox suñu yaay soxna Roqaya, su paree ñu jox oustad Seyid Cheikh Ahmed Tijani te yeggale programme bi incha allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته المهتدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sang yu tedd yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaar, ñi ngi leen di balu àq, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila, suñu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadul Moustapha. Yal na Yàlla aar ko, sàmm ko, wattu ko. Ñu ngi koy ziyaar, di ko jéggalu, di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg ci suñu loxo capitaine, di ko jéggalu ci jataay bi, di ko jéggalu ci kàddu yi, di ñaan mu jéggal ñu te nangul ñu suñu ziyaar, mook sang yu tedd yim ko bokkal yépp.
Biir ndono bi yal na yegg ni yoon. Ñu nuyu suñu yaayu daara, nuyu suñu bàjjanu daara, nuyu ñi mu ko seqal ñépp, di ko jox nuyoo bi mu jottaleel ñu ko sang yu tedd yi mu seqal ndono bi. Di nuyu kilifa yi teew ci jataay bi yépp, di nuyu imaam yi ak ustaas yi ak suñu encadreur yi. Xam naa di boole nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu ci sang yeeg suñu kilifa yi, teg ko ci loxo imaam mu jotaleel ñu ko sang yi tedd yi nga xam ne ñoo ñu encadré ba ñu egsi fii. Ginnaaw bi ñu nuyoo sang yépp, di ñaan rek teg nuyoo yeeg yépp ci suñu sang maam Cheikh Ahmed Tidiane Sarr mi jëkk jël, mu yóbbaale ñu géew ci yeneen nuyoo yépp balaa ñuy jël temps bi lu bari. Di nuyu suñu càmmiñu bopp Cheikh Ahmed Tidiane Sarr, di ko ziyaar bu baax a baax. Di wax rek ne li maam Cheikh wax, Yàllaa ngi dogal tey ci àdduna wërngal këpp ñuy màggal benn bëccëg, bëccëg boo xam ne ci tëralinu àdduna am na lu tax ñu di ko def, am na lu leen tax a jóg. Waaye ci biir tëralinu kilifa, kilifa gu Yàlla dénk jamono, mu xam jag-jagi ruux yi fan la nekk, daf ñoo fekk ci biir bés boobu, orienté ñu ci, jubbanti ñu ci, tëralal ñu ci xalaat boo xam ne góor ak jigéen mi séq pénc mën nañ cee jaar ba seen àdduna jag, seen àllaaxira jag. Ci boobu tëralin mu tëralee, ci lañuy sukkandikoo ci bi daayira bi jógee, sëriñ bi xam ne àdduna bu jagee rekk jigéen a ko jagal, mu laytaayal ñu ay at. At yooyu mu ñu laytaayal doon ñu defloo benn entraînement boo xam ne dafa am at mu nu doon waajal. Entraînement boobu mu ñu doon defal mu toll woon ci diggante 85 ak 86. Si la ñu waajal, laytaayal ñu ba bi année de la femme ñëwee, fekk na waajtaay yu bari ñu am kàttanam, am physique bu ko yanu ci côté bu nekk, mu laytaayaloon ña ci ba bi ñuy egg ci at mi, fekk na waajtaay yépp dal, waajtaay yépp teg, téeñ yépp a ngi ci bopp yi pour ñu fas yéene yanu. Looloo tax waxtaanu tey bi dañuy domp rekk ci biir at moomu nga xam ne sëriñ bi jagaleel na ko jigéenu Moustarchidaty yi. Domp boobu ñu ciy domp, ñi fi teew ñépp xam nañ ne kàddu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy, ñun lottu nañu, lompañ nañu, doye dinañu lool ci tuuti ci di ko domp. Waaye may ñaan mbokk yi ci seen yéene bu rafet ak seen xel ak seen pas-pas ak seen taxawaay, ñu nangule ñu ko rekk ginnaaw bi nu ci jéggaloo sang yu tedd yi nu jàkkaar lool ak suñu capitaine mi toog ci jataay bi. Mu mel ne sëriñ bi, bi ñu demee année de la femme, ginnaaw bi ñu ko ubbee Dakar, bi ñu demee Ndar, sëriñ bi dafa ne ñaar moo am, mooy Yàlla dafa soxla nit, seytaane soxla doomu aadama. Mu ne bu dee personne kese nag, seytaane ko moom, moo ko soxla, waaye bu dee personnalité nag, Yàllaa ko moom, moo ko soxla, nit la koy jox. Mu waxoon nag ne personnalité boobu ci ñett lay dellu: mooy cofeel, mooy melokaan, mooy taxawaay. Kon luñ ci mën a indi du romb ñett yooyu sëriñ bi joxoñoon ñu ne bu dee cofeel, nañ ko jox Yàlla ndax moo ko yeyoo. Mu ne bu dee melokaan, nañ ko jox Seyduna Muhammad ndax moom la Yàlla joxoñ. Su dee taxawaay, ñu jox ko pénc mi. Kon cofeel googu nga xam ne sëriñ bi tudd na ko, tudd Yàlla. Soo bëggee jaamu Yàlla, bëgg mu oyof.
Boo dugalee cofeel gi mu oyof, ndax Alxuraan loolu la wax, ñi Yàlla sopp te ñu sopp Yàlla. Li nga sopp nag dootoo ko gàntal dara. Moo tax première li mu jëkk a joxañ rek mooy topp leen Yàlla, topp ndigalam, wan nit ñi Yàlla, nëbbu boppam. Loolu la jëkk a wane année de la femme. Léegi nag yooyu nga xam ne moo taxoon sëriñ bi indi année de la femme, ya amoon moom lay tuddaat, ñu méngale koog yi am tey ba ñu mën a nangu ëlbatiku bi jamono wëlbatiku. Pénc mi dafa wàngarñiku. Si biir wàngarñiku pénc moomu dafa am yu mu yóbbaale. Yooyu nga xam ne nag pénc wàngarñiku na yóbbaale ko, dafa bëgg mëddaale personnalité jigéenu jullit. Te pénc nag bu jigéen amul personnalité, pénc moomu du am yaakaar. Mbokk yi, pénc moomu wàngarñiku yii la jëkk yóbbaale, mooy dafa yóbbu culture ba jigéen fàtte ko, dafa yóbbu social, dafa yóbbaale politique, dafa yóbbaale diine, dafa yóbbaale économique, waaye dafa yóbbaale xam-xam bi jigéen war a xam. Yooyu nga xam ne nag penc yóbbu na ko, dafa indi benn lëndëm lëndëm ci kanamu jigéen bi war a toog ci pénc mi, am personnalité te am ñu mu war a yóbbu. Lëndëm boobu mu muur kanamu jigéen ba jigéen xamatul teggin yi nga xam ne moo ko war ci biir pénc mi. Dem na ba jigéen lam tu'raf ma laha wa ma alayha. Jigéen daal moo ngi ci biir wërngal boobu di wëndeelu, xamatul li yell ci moom ak li war ci moom ak li mu war a def. Moom daal la maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy waxoon, moo ngi wëndeelu rek comme ay duusu géej. La nadri asharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Xamatul fan la jëm, ndax yooyu ñu ko muuree muy mu gàllankoor ko pour mu dund personnalité. Loolu nga xam ne moo ko muur. Suñu tuddee culture, laata diine di ñëw, ngor amoon na, jom amoon na, dignité amoon na, mbaax amoon na. Tey loolu àdduna bi wàngar ñi ko, dafa dem ba yóbbaaleel jigéen yooyu, gëlëmal ko ci ba jigéen xamatul loolu ni fi la ko fekkoon démb. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laaj, mu ni ki gën si yéen mooy ki gën ba lislaam dikkagul. Su mbaax ñëwee daf ciy dolleeku waat. Kon ñi nga xam ne ay tànneef lañu woon démb laata lislaam di ñëw, bi lislaam ñëwee dolleeku ci, dañoo yokk xar mi karaw. Beneen bi ci des mooy côté social. Jigéen gaa dafa nekk ndeyu pénc. Sëriñ Moustapha moo ñu nettali ci conférence am yi mu def Dakar, mu ne xale bi dafa xëy rek di xool yaay ji, di ko xool ba mu yàgg mu xàqataay. Yaay ji naka lu xew? Mu ne ko parce que wajhu ummi wajhu ummati, damay bég, damay belli, ndax damaa xam ne sama kanamu yaay mooy sama pénc, mooy xar kanamam, lu mu wane loolu la sama société di wane. Ma xool sa kanam mu belli lool, dal lool, rafet lool, taaru lool, bari xeetu ngëneel yu bari, moo tax ma bég. Kon loolu dem nañu ba jigéen taxawaay boobu mu amoon ci biir pénc mi, xëpp nañ ci suuf, lëndëmal ko ko ba xamatul fu mu ciy taxaw. Beneen bi ci des mooy ci côté politique. Ci côté politique, ahankay jigéen day politique. Su jigéen dul woon politique, duñu am présidente yoo xam ne ay jigéen lañ. Jigéen dina politique, waaye ban politique? Lëndëm lëndëm bi ñu indi ci biir politique ci jigéen, dañoo dem ba yéege jigéen rek ne ko suñu nee benn góor nañ ne benn jigéen, mu defe ne looloo ko fa bàyyi. Riir mi yépp riirandoo dem ci biir politique bi ba jigéen fàtte vocation ci biir politique bi.
Suñu góor gu tedd gi Sëriñ Moustapha Sy moo ñu waxoon ne jigéen fu mu nekk su àddoo rek ñett war naa delsi. Nee na su àddoo solution war naa am, su àddoo yaakaar war naa am, su àddoo xel war naa dal. Kon su jigéen toogee ci biir pénc mi, politique bi di gën a jaxasoo, di gën a tas, coow li di fa gën a bëri, reyante bi ëpp fa, xuloo bi nekk fa, noonoo bi nekk fa, téesante bi nekk fa, waxante lu bon nekk fa, dem bay waññeente weex-weex ci biir jigéen ñi. Kon ana jigéen ji dem ci politique bi, lan moo fay rôlam ak lan lan ko doon xaaree pour mu dem ci biir politique bi? Bi ci des mooy ci côté diine. Ci côté diine dañoo tudd jigéen rek. Serigne Moustapha moo ñu wax ci porte ouverte ya, mu ne lislaamu Sénégal lislaamu koor la. Mu ne diiney koor rek la. Su koor gi jotee daal danañ changer mbubu, danañ changer dundin, danañu génn jàkka yi fees commencement bi. Mais ndax loolu nax Yàlla la wala nax sa bopp la? Mu ni loolu diiney Sénégal ci moment boobu nañu xool loolu ndax lu jaadu la wala diine jigéen la ñu bëgg a sëlam. Te fekk jigéen ci diineem mu war a xam lan la sharia àtte ci moom, mu war a xam diineem, xam masala yi nga xamante ne moo koy gaar en tant que jigéen, xam li nga xamante ne moo ko war ci jigéen bés bu si gagee mën a gàgganti boppam, xam diine ji lan la ko doon doye ak lan la fi cëslaayam war a nekk ci biir diine ji. Ñu dem nëbb ko ko parce que lu tax dañ defe ne ko ci col la yam, mooy nga solu solu diine. Te maam Cheikh ni woon na atajalu li abnaa'i rasulu alaamatan, mu ni xaalu inna al alaamata sha'nu man lam yashari. Nee na lislaam jur la, su la doyatul ba morso di la mottali, xamoo sa bopp. Kon diine du déguisement bi kese, waaye xikma la, njariñ la, xam-xam la, leer la boo xam ne moo lay dundal ba sa ruux mën a jubóog Yàlla. Daañ si delsiwaat. Beneen bi ci des mooy ci côté économique. Ci côté économique, ahankay jigéen dina liggéey, loolu kay kenn werantewu ko, ndax Alxuraan nee na ni góor war a ñaqee tedd, noonu la jigéen war a ñaqee tedd, waaye bi ñu ñu wan du bi ñu miin. Bi pénc ñi wàngar ñu ko waale mooy ban? Mooy na jigéen am rek nu mu mën a amee baax na, mooy na jigéen am taaroo ko, na jigéen am tiitaroo ko, na jigéen am yàqate ko ci xew yi, na jigéen am concurrencel ko ak boroom këram, na jigéen am wane ni nii laa toll. Boobu la ñu penc mi jàngal, te dañ suñu booleel ni ñu foo ko mën a amee ak noo ko mën a amee baax na. Suñu sang bi Sëriñ Moustapha dafa wax ne, nee na bu loolu amee pëcc xoo mooy am ci penc mi, jigéen ñépp génn ci biti. Mu ne te jigéen nag late du cëram. Nee na jigéen warul late, su latee jaaxal Yàlla, ndax nee na Yàlla góor la wax moo bari. Suñu sang wax na ko léegi ci aaya bi, góor la wax moo bari, waaye waxul jigéen moo bari. Kon su jigéen wàccee àndam ba génn ci bitti ndax ut alal, ut koom, ba late ci bitti ba xamatul dayoom, war nañ ko poser question ana personnalité mu jullit bi ko war a yóbbu, war nañ ko ko laaj. Ndax mënoo dàq ni jigéen day liggéey, ndax Alxuraan dàq ko. Comme Alxuraan dane aqimi salaata wa atu zakat, te zakat bi góor da koy joxe, jigéen da koy joxe, kon kay jigéen dina ñaq tedd. Maam Cheikh moo ñu waxoon ca Géejawaay, ca école nouvelle bi 86, ku ñaq tedd, ku jàng xam, ku am kilifa doo gàgganti koo ci mbedd. Kon ñaq tedd faaw mu am. Mu ne waaye bu ñu def tabarujul jaahiliyatil ula. Sëriñ Moustapha laa dégg mu wax ne, ngeen baal ñu de, xam naa mu baal ñu sax, wante ci wërngalam la, keppaaram la, kàddu yépp ci naanuwaayam la, su dul moom dunu kenn. Moo ne Sayyidatuna Aïcha bu toogoon di jàng Alxuraan ba egsi si wala tabaraj na tabarajal jaahiliyatil ula, mu ne day jooy, am lu ko metti. Yonent bi ne ko Aïcha, lii lan la? Mu ni ko damaa mënul xam jigéen ak li Yàlla def si moom, nekk gi mu nekk ndeyu penc ak li koy xaar.
Mu waroon dépasser boppam, sangu ba set rek, solu parfum wu rek, taxaw ci angle bu ay góor nekk pour ñu gis ko rek, mu jarme leen dellu. Mu ni boobu laa mënul di gérer, moo ma metti. Serigne Moustapha mu ni kon boobu njàng la pour yéen, ngeen bàyyi ci xel. Kon jigéen du late, kon util am-am, waaye ci façon bi nga ko war a utee daañ ci waxaat. Borom bi nag subhaanahu wa taala dafa wax: yaa ayyuhan naas qu anfusakum wa ahlikum naaran, mooy tandikul leen seen bopp safara. Serigne Moustapha ne naarul fitna la, naarul fitna. Sëriñ bi mu ne nag naarul fitna, soo si bëggee mucc mooy da ngay préparer sa bopp, am personnalité bu digne. Nee na loolu rek moo lay musal ci naarul fitna bi. Loolu nga xam ne nag mooy tomb yooyu wàngar ñi ko àdduna bi ëlbati waale ko. Dama dégg sax thème bi ñu jàpp ren, waxuma bi ñu jàpp ci àdduna bi yépp, bi ñu jàpp ci suñu réew, ñu ne dafa am ku ñuy sargal. Ma ni nag naa ne na geenam ki ñu war a sargal mooy ki commencé 85 di wommat jigéen ñi, di leen tette, di leen jubbanti, di leen orienté ba ñu diiñ, xam seen bopp, xam seen personnalité, xam seen naanuwaay. Kooku la ñu war a sargal, moo ko yeyoo. Mu mel ni jigéen nag réer boobu mu réere ay valeur am, te démb ay valeur am fi woon, l'islam ñëw dolli ay valeur. Réere googu mu ko réere, yan la réere? Mooy jigéen dafa réere li nu ko doon xaaree, te mooy nekk ndey. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum dafa wax ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla joxee mission bi, nee na dafa ñëw ci këram rek, siggi xool rek, xelam dal. Maam Cheikh mu ñu ko waxe woon ci imaanul xaqiiqi ca Mbuur. Mu ne bi yonent bi egsee rek, dafa siggi xool këram rek, xelam dal, ndax dafa gis ñett, xam ne day réussir. Mu ne ñett yi mu gis mooy dafa xool rek gis mag mu ñàkkul fayda, kenn yabu ko ci pénc mi, mu nekk di ko xaar pour ànd ak moom ci mission bi. Nee na xelam dal. Nee na mu gestu gis jigéen ju kenn yabul ci waañ, mën boppam, nee na xelam dal. Nee na mu gestu gis xale bu jonkan di xaar ku ko yónni ba mu naaw ak mission bi yóbbu ko, xelam dal. Loolu la maam Cheikh waxoon. Ma wax ñu natt nag la maam Cheikh waxoon ca imaanul xaqiiqi yi ca Mbuur ak tey, ak borom mission bii may ñu autorisation ba ñu am sañ-sañu def bëccëgu tey, ñu nattake ko. Ndax maam Cheikh moo ñu wax ca xasidaam ba ne Serigne Moustapha mission yonent bi lay eggale. Kon fu yonent bi tegoon tànkam, sëriñ bi dina fa teg tànkam, ndax mission boobu lay yóbbu. Moo tax Serigne Moustapha indi année de la femme pour préparer jigéen, ndax mooy ndey. Mu remplacer taxawaayu Sayyidatuna Khadija ci mission bi. Mu indi année des mères, mu remplacer taxawaayu mag ñi démb, ndax yonent bi Seydina Aboubacar a ko daroon mu bég. Ñuy dem ba jamono ñëw, ñu indi année des cadets. Yàlla di doxal jamono ba li xew tey xew, mooy ndaw li jonkan di xaar ku ko ne hóob ba mu tëb eggale mission bi ci mashariqil ardi wa magharibiha, jàllale ko fu ko kenn eggul woon pour yóbbu ko fa. Loolu nag mooy li maam Cheikh Hadji Malick wax ci xilaas im na ko Xadijatun wa aliyin wam nu xaarisatin. Kon daawa bi yàgg na di yanu jigéen di taxaw, ndaw di taxaw, xale di taxaw. Xaar boobu ñu doon xaar jigéen pour mu nekk ndey, ndey joo xamante ne moo ëmb pénc mi, nekk mère de l'humanité, dootul ndeyu benn doom walla ñaari doom, mais àdduna yépp lay seen ndey. Nan lay nekkee ndey boobu? Ba tey Serigne Moustapha moo ñu waxoon ne xale bi dafa xëy rek sar xolle yuuxu, ñu laaj ko lu xew, mu ni sama seetu dafa toj. Ñun ko lan? Mu ne sama seetu dafa toj. Ñu ne ko mooy kan? Mu ni mooy jigéen. Moom lay jàkkaarloo Xam nu ma mel, moo may wan fan laay teg sama tànk ëllëg, moo may gide ba duma surux. Kon jigéen fàtte na nekku ndey googu. Beneen bi ci des, jigéen moo war a nekk yar future génération yiy ñëw, mu nekk yarkat, nekk mu rabbiya, ci rôlam la bokk. Jigéen ji am personnalité te digne, faw mu nangoo nekk yarkat, yar ay njabootam, yar pénc mi, yar boroom këram, yar ñi mu séqal jamono, ba kenn ku ci soqeekoo soo génnee rek ñu yëg ni yarkat piir moo la yar. Beneen bi ci des mooy rabbatul bayt, mooy jigéen ji nga xam ne moo peeg biir këram, gérer biir këram te gérer wu kook xat, yaatal ñépp, uuf ñépp, boot ñépp, di leel ñépp te du ko tiitaroo. Sëriñ bi nee na tant que nit eggul ci nga joxe ñam def ko sarax, mu yéege ca Sayyidatuna Fatima, wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Te li ci neex mooy innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shakuran. Looloo xew ci sandis yi ci gàmmu ren. Loolu jigéen boobu nga xam ne moo yar boroom këram, yar njabootam, dimbali boroom këram ba mu wàkk jamono, te bañ a dimbali jamono mu wàkk boroom këram. Sëriñ bi nee na jigéen piir day dimbali boroom këram mu wàkk jamono, waaye du dimbali jamono mu wàkk boroom këram. La ngay toogee naan mana wala maa fi def nangam, nga def ko te Yàlla tax, def ko te doo ko tiitaroo, xam ne këru daara neexul te ñépp këru daara la. Boo xasee ba nekk ndeyu daara nag di tabax sa personnalité, dootoo xool ndax daara ji dafa na tax wala daara ji dafa ñagas. Li la yitteel rek mooy nga fexe ba teg sa tànk fi ko mag ñi tegoon démb, nga raw. Beneen bi ci des mooy jigéen dafa war a yanu bépp responsabilité boo xam ne mi ngi ci biir pénc mi, ñu doon ko ko xaaree pour mu yëwanal pénc mi, jubbanti pénc mi. Loolu jigéen lañ koy xaare. Kon personnalité boobu nga xam ne jigéen daf ko war a am, te sëriñ bi joxañ ñu ko ci année de la femme, yooyu nga war a daje boole ko pour am personnalité bu duuf bu yàgg ba ay temps 85 ak 86, bu ñu tuddoon personnalité dañ doon defe ne ñun ñi am xaalis la wala ñi nekk ci état bi, ñooñu la ñuy wax personnalité. Mais Sëriñ Moussa moo ñu indil personnalité ba pare ni nu personnalité mooy li duuf ci yow te booy sangu doo ko dindi, te mooy tax nga nekk. Mbub mi oyof du tee nga am personnalité, poos bi diis du tee nga am personnalité, kër gi na tax du tee nga am personnalité, mais mooy duuf ba foo dem da ngay diñ. Doo ya ngay yemale am ak ñàkk, mais diñ gi nga war a diñ da nga koy diñ pour imposer sa personnalité. Moo tax nag borom bi subhaanahu wa taala wax ne njub a ngi nii, ñu ne ko lan? Mu ni faman tabia hudaaya fala yudillu wala yashqa. Njuba ngi nii daal, képp koo xam ne topp nga ci doo réer te doo sànk. Ñu ne lan mooy njub? Sëriñ Moussa ne personnalité nag kenn du ko tabax te amoo njub. Loolu la Sëriñ Moussa wax. Nee na waaye njub soo ko bëggee ci njubu Yàlla rek nga koy amee. Kenn du am personnalité bu taxaw te du ci njubu Yàlla nga ko amee. Mu ne waaye personnalité kenn du ko tënk ci programme, kenn du ko tënk ci mondial bi lii la ma jox, kenn du ne lii mooy principe bi ñu tënk ne si la jigéen di yam. État du ko indi, gouvernement du ko indi, keneen du ko indi. Xam nga kan mooy indi njub ginnaaw njubu Yàlla? Mooy nitu Yàlla. Nitu Yàlla bu Yàlla jox ndigalam, yan ko, wan ko jag-jagi ruux yi fu mu nekk, muy tracé di defar xol yi, di defar xel yi, di fóot xel yi ba ñuy nàcc, au lieu de ñu xalaat leneen, xel yi la socc di la joxañ. Sëriñ bi moo ni woon dund nit na ci boole wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana maa xalaqta haada batilan subhanak. Nee na pour sa personnalité digne mooy suba soo xëyee soccal sa xel, di ko dawal, di xalaat ci Yàlla bind mu yéem la, bul xalaat ci li fi ne. Personnalité boobu nga xam ne moom nitu Yàlla boobu moo la siy wommat, fexe ba bu mu soccee sa xel rek mu fóotal la sa xol. Mooy fexe na ba defal la tasfiyatul qalb, Mooy fóotal na la sa xol ba iñaan nekku ci, mbon nekku ci, siis nekku ci. Xam nga bu ñu fàtte ni sëriñ bi moo ñu waxoon ci porte ouverte ya ne ñeent rek yóbbaale leen ko. Ah ah, du porte ouverte ya, duuta sekk ba. Moytu leen ñeete. Nee na ku dëkk si ñeete du doo avancé. Nee na bàyyi leen ñeete, ndax soo ñeetewul bu yàggee di nga fiir. Nee na te doo fiiree su yàggee di nga wujje. Nee na te doo wujjee su yàggee di nga noonu. Te nee na doo noonoo di nga sunguf, di nga reen te doo ko tey. Mu ni moo tax yooyu yóbbaale leen ko ca duuta sekk ba. Mu wax ne kon kooku la defal tasfiyatul xalb ba génnee ci yooyu, moo la defal taskiyatul ruux ba sa ruux du xiif di giiroo. Tabaski fii ci buntu kër Sëriñ Babacar Sy la ni woon góorgóorlu leen ba seen yii bu mu xiif di giiroo, seen bakken bu mu xiif di giiroo, seen xol bu mu xiif di giiroo, seen ruux bu mu xiif di giiroo. Kon moo la defal loolu. Kon kookoo jara sargal. Moo tax gis nga nitu Yàlla boobu wala ki Yàlla jox programme am, Maam Xaaji Malik radiyallahu taala anhu, dañ ko indil benn njaboot, mu yar njaboot bi, tàggat ko, defar ko ba ñépp yéemu ci njaboot bi. Xam nga moom dañuy kër gi santul si Yàlla la sant. Defar ko ba ñépp yéemu ci njaboot bi, mu samp ko ci béréb. Bés ñëw njaboot bi di ko nuyu si, mu ni indil leen ma ko. Fi mu toog ci jàngalekaay bi, seen ñu tëgëj njaboot boobu, wéyjur bi di ko indi ci moom. Mu di ko xool ba mu yàgg, mu ni ko ah, aka neexoon ci Sel Hadji Malick, mag mu dul damu ndax modeste. Mu ni ko ah, aka neexoon sa wéyjur dekki tey ba gis li ma la def, ba xam dama laa yàq wala dama laa defar. Mam Hadji Malick wax ko loolu. Ma ni mbokk yi, suñu góor gi su génnoon, ndaw junniy loxo yuy yëkkatiku, ndaw ñaata junniy loxo yuy yëkkatiku bàkku ne bu seen wayjur génnoon tey ba gis leen, danañ xam ne yàquñu leen. Premièrement ci man ak ñi mel ni man ak ñeneen ñi mel ni man, ñaatay junni. Kon kooku la ñu war a sargal. Cheikh bi moom tarixa bi sax suñ koy limal kenn lañ koy limal. Fekk ku dul lenn, du kenn, du fenn, ñépp di ko daw ak a ragal. Mu ñëw duy ko ba mu fees, nekk wàll yu kaamil di dem. Moo tax si dem nga nitu Yàlla bu munul wommat ay njabootam, dugg ci biir ruuxam, jaxase kook ruuxam ba ñu nekk set wecc, sell set, ñépp di leen jariñoo. Da ngay nax nit ñi waaye yóbboogoo leen. Te ni mu amee wàlli yu laax, noonu la amee wàlli yu seytaan. Te wàlli yu laax nag yuxrijukum mina zulumaati ila nuur. Si dem ma ngañ loolu la def. Kon su bàkku woon tey, danañ xam ne ñaata junni yoo xam ne defar na leen ba yàqu leen. Année de la femme, bare na mustarshida yu génn toj penc ci enseignement am. Bare na mustarshida yu génn bi ñu boobu groupe boobu sax nun noo si gënoon nekk ndaw, nekk kade. Ñu dem benn tuuru kaamil ca Géejawaay, ñi ma ko seqal am na ñu fi nekk. Boobu la sukk bi doog a génn, ñu solu bari lool di dem programme. Nu ne tëll si marché bi, am ñu fa nekkoon, ñépp tourné ñëw ne mais ñii ñëw wër ñu, ku ñu ku joxe loxo rek ñu nuyu la sukk, ñépp ni yasax, ku nuyoo rek ni yasax. Lii lu mu doon, ña gënoon a délinquant, gënoon a yaakaar ne àdduna jay na leen, ñoo mujj topp ne mais yéen fan ngeen jëm? Ñu ne daayira. Ñu ne ñun dañuy dem daayira. Ba ñuy dem premier jour bi, Yàlla yóbbuwu leen, daayira yóbbuwu leen, jigéen ña ñu gis ñoo leen yóbbu. Tey ñooñu ñoo jiite xadara yi, ñoo jiite guddi àjjuma yi, ñoo jiite programme yi. Suñu mbokk Hélène Thioub, yal na Yàlla yokk leeram. Suñu mbokk Ndey Kumba Juuf ca Géejawaay, sëriñ bi dunde na enseignement wu Sëriñ Moustapha ba waa koñ ba bu ñu ko invité ci sabar, borom sabar gi bu nee tëll xool gis ko ni man arrêté naa, fay leen ma ma ñibbi, parce que ñii fu ñu dem soppi sabar ga daayira ndax comportement. Bu masaan ñëw toog, kenn dootul jóg fecc, kenn dootul tàcc, borom sabar ya dootuñu tëgg, dañuy mujj laaj seen xaalis dem ñibbi. Loolu sëriñ bi réussir na ko fii année de la fin. Benn mbokk mustarshida dani borom këram, day xool borom këram ba mu yàgg, mu ni ko yow santal Yàlla bu baax. Mun ko lu xew ba nga ma naan santal Yàlla? Mun ko parce que Sëriñ Moustapha daf maa defar, ma dunde enseignement am, xoolu ma sa mën, xoolu ma sa mën a di, xoolu ma sa tàng, xoolu ma sa ñàkk tàng, uuf la uuf say njaboot te duma ko yëg ndax sëriñ bee ma yar.
Moo tax mbokk yi ñu ne jigéen bi nga xam ne moo nekk modèle, jigéen bi bëgg a nekk modèle ci pénc mi, du mën a ñàkk moos mu yittewoo tomb yi ñuy bëgg a wax pour tabax personnalité. Su bëggee am personnalité bu matale, faaw mu delluwaat ci àndam, mooy mu dellu ci cëslaayam, ànd bi nga xamante ne fi la ko Yàlla teg moom jigéen. Sëriñ Moustapha wax na ci yenn conférence am ne jigéen pour mu dellu ci àndam yomb na, parce que bu xalaatee fi mu nekkoon ak fi ko lislaam indi ak gëdd bi ko lislaam jox, kon dina toog ci àndu lislaam bi mu ko teg. Olof Njaay nee na nag ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg mu toj du toj, da ngay fekk boroom ànd ba toog ci. Yow mi xasa tànn njub nag, bëgg am personnalité bu diñ, wàngar ñi ko ci ay ànd du sa cër. Ànd bu jëkk bi nga war a toog mooy sa cëslaay, te mooy àndu lislaam, nga toog fa pour am personnalité bi sëriñ bi tracé pour ñu dund ko. Dafa bokk ci personnalité boobu, lii tax ñu am ko mooy njàng moo ci jiitu. Vidéo bi wax na ko léegi, su jigéen ñi nàmpee réer, askan bi yépp ay réer. Moo tax Sëriñ Moustapha ci biir enseignement am bi mu ñëwee di yore craie jëkk jàngale ci Derklé, borom téereek borom àlluwaak ñépp la ni alifun. Ñu ni lii lu mu doon, mu ni na ñépp yam ci alifun bi, kenn romb ko, semaine Yàlla ñuy jàng alifun. Boo amul xam-xam rek da ngay bàyyi ñi ko am ñu dem. Sëriñ bi nee na alxuraan baat bu nekk 30 firi la am. Nee na boo ko mokkalul firi waru la. Moo tax kon Sénégal kenn waratul firi. Kon faawu jigéen day jàng. Moo tax sëriñ bi njàng la gën a insister ci biir daayira bi pour jigéen ñi def ko, parce que xam na ne jigéen soo ko jàngalul rek penc mi réer. Bi ci des mooy jigéen il faut mu xóotal, xóotal gis-gisam, soreel gis-gisam. Xoolal Belxiis, Sëriñ Moussa moo ñu ko jàngal. Belxiis bi ko yonti Yàlla Suleymaan woowee, su ko àdduna rek yitteeloon dina ko am, ndax Suleymaan Yàlla joxoon na ko nguur, jox ko yonent, waaye àdduna bi fesoon na. Waaye pour jàngale jigéen bu di li ma waxoon sànq ne ngor jiitu na fi lislaam. Balxiis ak personnalité am ak diiñam, sëriñ bi nee na bi mu egsee rek di dugg ci biir Suleymaan, taar bi attiré ko rek, dafa daal di ko ni dama laa bëgg, dama la bëgg takk soxna. Nee na Balxiis arrière ne ko loolu indiwuma fi, ndax dignité ak personnalité. Ne ko Yàlla nga ma woo, aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Bu ñu réglé loolu ba pare nag doog a indi deuxième bi bu mënee nekk. Xoola alal ji këfu ko. Moo tax Sëriñ Moussa ñi mu yar alal këfu leen, daraja jëndu leen, personnalité yóbbuwu leen. Ay Sëriñ Moussa moo ñu jàngal Ummu Suleymin, maam Cheikh Ummu Suleymin nekk njaboot ci biir kër yonent bi, mel ni mu war a mel. Saxaab ñeneen ñoo xam ne ay yéefar la woon, di gouverneur, am alalam, am léppam te gëmul. Mu ñëw ba dawal gaare ci buntu këram fëgg, yaa ma tax a jóg. Mu ne ko si lan? Mu ne ko takk la rek, loo laaj ma jox la ko si alalu àdduna, loo bëgg ma defal la ko. Te boobu moom bu añee du reer, waaye am na pas-pasam. Mu ni ko loo bëgg? Mu ne ko dara, lenn rek. Mu ne ko lan? Mu ne ko islaamu ko mahri, sa ngëm, sa tuub, nangul yonent bi, sang bii ma topp moo ma fi bàyyi. Boo ko nangoo rek mooy can gi, soo ko nanguwul libéré naa la nga dem. Waa ji génn dañal fasam ni kii dafa dof, lii ci alal mu bañ. Mu dem dem, ngor gi ak kàddu gi tampe ko. Da ngay wax nit kàddu dëgg, mu sar sartaak ci noppam, mu dem mu yóbbaale ko. Mu dem dem mënta dem, mu del si sukk ni yonent bi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Mu nekk canam, mu takk ko. Loolu sëriñ bi jàngal nañu ko. Sa turandoo soxna Fatima, sëriñ bi jàngal nañu ko. Sol na caqam dem ci événement, ñëpp yéemu ci caq bi, di ko fay prix, di ko daj lu nekk. Mu ni ku ni ashhadu an la ilaha illallah yaa ko moom, ku ni ashhadu an la ilaha illallah mu jox la benn per ba caq ba jeex, mu tuubloo 500 yahud ndax dignité. Mu ne beneen bi ci des, jigéen bu bëggee am personnalité bu digne, il faut mu am pas-pas bu wér, il faut mu maandu, il faut mu dëggu, sincère. Boo dee dund ci cause, da ngay ànd ak sincérité bu wow koŋ ci biir cause bi.
Boo sincère di nga def li la war. Beneen bi ci des mooy sidqul intima ilal islam. Soo dëggoo, il faut nga diine ji ñu lay askanaloo muy l'islam, il faut nga seey si, waaye cause bi nga gëm te ni moo la tax a jóg day seey ci yow. Foo mën a dem yóbbaale ko, loo mën a am yóbbaale ko. Suñ la tuddee rek, cause bi lay jeexital ci biir cause bi. Ak a jafe. Maam Haj Malick nee na wolof du ma tekkiloo sama sàkket, ndax nee na dama wóorul su ma koy takkaat ndax dinañ ma dimbali wala déet. Ñu ne bi si des mooy quwwatul aqida, mooy pas-pas bu wér péng te wóolu. Sëriñ Babacar Sy nee na boo amee pas-pas bu wér péng te farlu woo taxaw, nee na ñu doxe la ginnaaw, tekki ko ba max la teg fee nga ñàkk. Moo tax pas-pas bu wéree day ànd ak fulla ak farata ju mat sëkk ak farlu, nga sauvegarder ko, ñàkk ko nag, parce que boo ko deful, sëriñ bi waxoon nanu ni agresseur yi tafu poos ñoo gën a yomb agresseur yi tafe pas-pas, te bu nu tafoo sa pas-pas nag, lu koy delloo si waat du caaxaan. Bi ci des mooy sixatul amaana, mooy nga wóolu, wóolu, wóolu gu wér péng ci li nga jaayante, wéral ko nag. Xas nga tànn ba pare, ku seddu gëmm. Maam Haj Malick, mag ma dafa ñëw, mu gëj ko gis, mu ne ko foo demoon? Mu ne ko dama génnoon. Mu ne ko loo seeti woon? Mu ne ko dama demoon côté bee, am ñu ma seet. Ndax mu ne ko loo fa wuti woon? Mu ne dama doon xool ndax si dëgg lañ ne. Mu ne ko boo fa fekkee dëgg, nooy def dëggu Maodo? Mu ne tekk. Mu ne ko dëgg genn la te Maodo ci toog, keneen ku bokkul ak man dëgg gi yaa ngi ci mbooy gi, kon dem waru la. Moo tax pour nit ki am personnalité nag, faaw mu wéral, wéral kóoluteem googu. Bi ci des mooy il faut mu sellal, il faut mu sellal. Sellal, ndegam ñi sellal sax ñi ngi taxaw ci danger. Wal muxlisuna ala xatarin azim. Kon fooy naago, ndegam ki def li ko war lépp ba ñu ni moo sellal, moo egg ca cëppaandaw ba. Maam Cheikh waxoon na ko ci Ndar, mais kon jaadu na ku nekk tànn man humul muxlis wa limaza hum ala xatarin azim. Ku ne war na kaa posé. Ndegam ñi egg ba foofu ñoo taxaw ci volcan, masaa ku fa eggagul. Kon nooy def ci tarbiya? Doo wóolu, doo naagu. Yamanu yawman wa yaqaafu yawman aqar, ndax li tarxiis loo dafa yomb. Yal nañ ci Yàlla musal. Beneen bi ci des mooy nga jàng lépp loo xam ne dafay wéral sa diine ak sa nite, ak sa nite. Boo amee pas-pas te nite lalu ko, mën ngaa surux. Moo tax Sëriñ Babacar Sy woon ne noon bu muus moo ma gënal soppe bu dof. Mu ne nag nga teg sa tànk ci jeexitalu mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb ba wacc fi jeexital bu rafet, bu set, bu sell, bu ñu mën a roy. Ñooñu lin si jàngale kenn xamul nu mu toll, kenn du ci delluwaat. Waaye Sëriñ Moussa nee na da ngay fexe ba ñi la jiitu yee la, waaye yow bul yee ñiy ñëw. Ki nga topp si ginnaawam mu surux, yow fexeel ba teggi, bul jaar fa mu jaar. Xam nga lu lay yitteel? Ki fexe ba pas-pasam raw na la yitteel, waaye ki fexe ba surux bu mu la yitteel. Yow defal yitte rek ba ki raw wan la yoon nga dem. Moo gën ngay xool kiy surux lu ko tax a surux ba faf fa surux. Mu ne mag ñooñu nga xam ne eggoon nañ ci njobbaxtalu mbaax, egg ci grandeur bu mat sëkk, ñooñu daal matoon nañu ay exemplaire yoo xam ne koo ci fëgg xool ko rek mat sëkk. Moo xam ci dëggu ci wàllu ngëm la, moo xam ma dellu si waat ci xam-xam ba ndax du mën a ñàkk, moo xam ci wàllu ibaadaat. Sëriñ bi dafa fonk jigéen juy jaamu Yàlla. Ñaata conférence la ci def? Ñaata thème la ci def? Bi ñu lay bëgg a jël tëj fël wan la ni la diine daal mooy julleeg woor sëlmal, yóbbu ci sa xel mi yépp. Te pourtant ba ñuy commencé avant année de la femme bi ñuy préparé, soo gàddoo satala sax di jàpp, ñu ni boo xutma la juddoogoo di gàdduy satala, jàpp guddi jàpp bëccëg, yal na këpp sa kaw. Soo dee julli julli gu bëri moon de li ngay gaaf yal na dal sa kaw. Arrêté ko ba yow amoo jëkkër di julli, amoo jëkkër di jàpp, lii lu mu doon di la mool. Loolu lañ waxoon. Maa ngi fàttali bis benn dëj bu ñu amoon Dakar, suñu benn mustarshid.
Waa koñ ba yëpp génn dañu seetaan ba julli jotee mu yéen lii lu mu doon lu xew, yal nañ ñu mu Yàlla musal si ñoom ñii kay, lii moo tax dee gi ñëw seen kaw. Loolu lañ ñu doon wax ndax jàpp ak julli. Waaye bi ñu demee ba bëgg wan nit ñi ne leen ku jàppul julli woo rek eggoo kër Yàlla, Sëriñ Moussa ni déedéet, karaama sharia fi am ak karaama xaqiqa. Ne soo matalee sa karaama sa sharia ba pare bëgg ñu branché la ci sa karaama xaqiqa, mu ni juróom-ñett lay yóbbu, soo ko amul doo duñ la ko branché. Mu indil ñu jigéen nan lay dundee tasawuf, nan lay dundee vie mystique ba ruuxam duuf, nan lay sellalee boroomam ba mel ni ñi nga xamante ne dañoo dabaatal comme Rabiatul Adawi. Dabaatal mujj sang yépp di daw ci ginnaawam, dabaatal mujj boroom xam-xam yépp di ko wër, mu dabaatal bi ruuxam di génn jigéenu uurul ayni yi ñoo ko wër di ko saluer di ko bàkkal. Sëriñ Moussa nee na loolu doy na mérite te dafa dabaatal. Sëriñ bi wax ñu nag ci suivi année de la femme ne dabaatal nit doo toog rek ni fii laa jaaroon, fii laa nekkoon démb, waaye yoon a ngi nii te yoonu njub jógu fi, kon dabaatal leen. Ñu commencé moo indi woon femme Moustarchida face à sa sœur marginalisme. Ñaata club lañ fi tëj, ñaata baar lañ fi tëj, ñaata mbootaay lañ fi tas. Njawar yal na Yàlla yokk leeram moo doon wax club ya wéet nañu, mbootaay yaa nga waaru di xul, ñépp a ngi dajaloo, ku nekk naan li xew lu mu doon ak fu mu. Tey ñooñu ñu doon récupérer foofu ñooy tas temu guddi àjjuma yi, ñooy waxtaan ci xadara yi, ñooy jàngale kaamil yi, ñooy wàcce kaamil yi, ñooy toj wasifa yi, ñooy dem fu nekk. Te ñooñu sëriñ baa ngi leen récupérer ci ñi ñu boyaloon ni baleen ñu dem. Loolu ci suivi année de la femme lañ leen récupérer. Sëriñ Moustapha wax nag ne faaw nit ki pour nga ñu branché la ci xaqiiqa, faaw nga sàmm sa bët, sàmmal sa bët. Nee na sa juróom-ñett yi boo ko respecté wul kenn du la branché ci xaqiiqa. Nee na loolu julleeg woor du ko def. Nee na yii mu la wax moo koy def, mooy nga sàmm sa bët ba du xool humazatin, du xool lumazatin, du xeelu, du rux, du xool lu Yàlla yëgul. Nee na nga sàmm sa nopp ba doo ci dégg lu dul yiw, dégg ak déglu du benn. Mu ne nga sàmm sa gémmiñ ba doo ci xas gor, doo ci wax lu la wóorul, doo ci gàddu bàkkaaru yóbbaale. Nangam ji ñu créé de nangam a ko tax a jóg, du dem fenn, gëmul dara, ay dóor la rek, daa am lu mu bëgg rek. Yow boo paree yaay kan? Parce que ku weddi fa nga war a taxaw ba mu jeex fooy taxawati. Serigne Cheikh nee na ku weddi yonent bi nag bu yàggee nga weddi Yàlla. Bu dee lu ñëw nga ni loolu rek la, kooku rek la, booy weddi Yàlla dalay bett. Mu ne bi ci des nga fexe ba sa loxo doo ci def lu bon, fexe ba sa tànk doo ci dox rambaaj, doo ci dox fumiste, doo ci dox yoon wu Yàlla yëgul. Nee na nga fexe ba sa biir doo ci dugal lu dul lu lew. Nee na nga fexe ba sa xol doo ci dugal ku dul Yàlla. Maam Cheikh nee na xol nañ koy ubbi ngir Yàlla, di ko tëj ngir Yàlla. Nee na fi Yàlla war a bóof ci nit su fa génnee dina fa bàyyi kàmb goo xam ne loo fa sotteeti dootul fees. Sëriñ bi mu ne kon xol bu set lu mu wax fi wilaaya kii, mu ne man xol bu set si Malick Fawad bu fayu woon rek àdduna tukki. Mu ne ba si des mooy nga fexe ba sa pay doo ci def lu Yàlla santaane wul. Mu ne juróom-ñett yi boo ko respecté faaw ñu branché la ci xaqiiqa. Kon loolu du julleeg woor, mais sellal sa bopp, sellal sa xel, sellal sa ruux, loolu nitu Yàlla moo la koy defal. Bi ci des kon jaamu Yàlla gi sëriñ bi lu ko farataal la, lu ko ñor la, moo tax thème yu nekk def na ko ci. Bi ci des mooy dëddu ak sàmm. Soo déggee dëddu nag, ñu bari dañ defe ne woon boo nee dëddu rek mooy sol lu mbubu mu gàtt, sol yére yu froissé, gàddu kurus, di dox ndànk, di leem-leemi, fu ñu la gis nga muuru, doo lekk lu baax, doo tëdd fu baax, doo dëkk fu baax, ne ndax dangaa dëddu. Sëriñ Moussa nee na loolu du dëddu. Nee na ki dëddu dëgg mooy ki sañse ba rafet, lekk lu baax, tëdd fu baax, jëfandikoo lu baax, ku ko gis muy dox ñu yëg ni julli tey dox. Kooku mooy ki dëddu. Mais bu fekkee ne yow yeneen yi rek pour sëgg wane ni rek l'islam l'islam nga di kurus kurus lu te yonent bi bëggul lool. Li mu bëgg mooy jullit bu dëgër, bu xam boppam, nangoo ñaq, nangoo jëf, nangoo tedd, tekki ci pénc mi, nekk benn jumtukaay boo xam ne suñ la xoolee yëg ni tekki nga dara ci biir pénc mi. Ñooñu la Sëriñ Moustapha formé. Bi ci des mooy tabe. Tabe nag ci jigéen, sëriñ bi nee na na tabe ci li mu war a tabe.
Jigéen day tabe, na tabe ci li mu war a tabe, mooy na tabe ci uuf njabootam, na tabe ci lele ñam, na tabe ci mbaax, na tabe ci yiw, na tabe ci uuf pénc mi, na tabe ci melokaanu jullitam bu rafet bu nit ñi di nampe ci moom ci njub. Kon tabe ci la mu war a tabe. Moo tax mu ne nag aaxira moo gën, mooy mujj, moo gën te mooy mujj. Wala laaxiratu xayrun wa abqa. Looy jëf ci lii yépp rek, bàyyil xel ne poñetum àdduna bi daf fiy des, mais am na leneen lu lay xaar. Mu ni nag personnalité jullit boobu ñuy xaar, boobu nga xam ne moom la ñu sëriñ bi joxoñoon ci année de la femme, boo ko bëggee am, nee na moytul, moytul nga daanu ci xoy yi. Adamul mayli ilal muxriyaatil maddiya, mooy nga bañ a tàbbi ci matière bëgg-bëggu àdduna yi ñu lay xoy di la ko puus, bëgg yu këf sa personnalité. Mu ne moytu ko. Loolu mooy lan? Buñ la nee wutil alal ndax nga tiitaroo ko, soloo ko, sañse ko, noo ko amee baax na, jaay nañ sa dignité. Sëriñ Moustapha nee na karaama moo gën njariñ, wax na ko ci biir personnalité musulmane. Karaama moo gën njariñ. Nee na nit place moo ko jig, cër moo ko jig, waaye place jigu ko. Kon place bi ñu la jox, te laata ngay jot place bi, jaay nga sa ngor, jaay nga sa dignité, jaay nga sa personnalité. Soo duggee ci biir bureau bi ba sañse toog, ñu fay la, nga jël salaire bi di ko xool, mu war a tàng jër ci sa loxo. Parce que lu tax? Dignité nekkatu fa, ngor nekkatu fa, maandu nekkatu fa, personnalité nekkatu fa. Kon yow li nga jënde place bi, ana sa dignité, ana sa personnalité? Sëriñ bi mu ne bu mu am mukk, ndax nit njariñ moo ko jig, wante place jigu ko. Teraanga moo ko jig, waaye njariñ jigu ko. Maam Cheikh nee na nag wutin su naree yàq jikko jaratu ko. Loolu la sëriñ Cheikh wax. Nit loo mën a wut si àdduna, loo ko mën a am, su sa dignité demee, sa jikko dem rek, loola jaratu ko. Te nee na nag am dignité, am liggéey bu am teraanga moo gën ngay wut liggéey bu noble ba ñàkk sa dignité ak sa personnalité. Ndax nee na métier du dof. Sëriñ Cheikh nee na métier du dof, nit ay dof ci kaw métier am, mais métier bu mu mënti doon te ànd ak sa dignité ak sa personnalité rek, mën nga koo liggéey. Waaye boo xamante ne rek li sëriñ bi wax mooy jigéen xiif du ko tax reere ay weenam. Te nag àdduna bi wëlbati bi mu wëlbati dafa yóbbaale loolu ba ñu defee ne jigéen nu mu liggéeyee baax na, nu mu amee baax na, place bu ñu la mën a proposer daal yow jëlal rek, l'essentiel na nga am place bi, na nga am salaire bi, na nga dawal oto bu rafet. Te dawal oto bu rafet, am salaire bu duun, dëkk fu baax, am ngor, am dignité, ànd ak sa personnalité ak sa ngëm Yàlla moo ko gën. Beneen bi ci des mooy fu ñu toll di wax égalité góor ak jigéen, tolloo bi, lii lañu war a def. Sëriñ Moussa mu ne benn rek ngeen ci am yéen, mooy tasaabuqu ilal xayraat, mooy yiw rek ngeen mën a jëkkante, yiw rek ngeen mën a parité, mbaax rek ngeen mën a parité. Loolu mu ngi ñu ko waxoon ci ba ñoom Penda Mbow di ñu defal thème féministe yi ca jaami a Ramadan bu yàgg ba. Bu ñu la indilee nee na yamoo góor ak jigéen, nee na yow tànnal sa bos bi nga tànn, mooy yow yaay sangam, waroo yam ak moom. Kon soo delloo ginnaaw ba ñu lay tëkkalee koo xam ne yaay sangam, yaa ko ëppale lépp, kon am na wàcc nga sa ànd. Ahankay, alxuraan nangu na góor ak jigéen, alxuraan a jëkk indi égalité bi, nangu na ko de, santaane na ko de, waaye ci lan? Santaane na égalité bi te jigéen a ko xeex. Sëriñ Moustapha nee na Ummu Salama moo ni yonent bi, ñun ndax danoo bokkul ci yëf yi, ndax ñun kenn tudduñu, kenn duñu wax, ndax dañ see bokkul. Moo tax kon soo nee jigéen su kaasee li mu wàll ci politique la dellu, kon Ummu Salama da doon politique, mais politique bu noble. Xola jigéen ñi démb dañ daan défendre liñ doon défendre, donte sax xoolal Hind. Hind bi muy joteeg jëkkëram bi, di volonté, di kaas ay droit wam, di ñaasante góor ñi ci dignité am ak personnalité am, tuubul, mais dafa diñ. Benn bés boroom këram ñëw na këram di dugg si rek, seen benn góor génn ci biir kër gi, mu dugg si ñëw fekk Hind di nelaw, mu ne ko pëkk pëkk, ku góor ki fi jóge na? Hind ne ko ban góor? Mun ko ki fi génne gis naa ko, ci yow la génne. Mun ko man dama doon nelaw, yëguma ko. Mu insisté.
Mu ne ko kon dañuy dem ci àtte tooñ bi. Baay ji ne ko gàcce gu gàtt moo gën bu gudd. Kon nangul, mu ne ko nangu nañ dem ci àtte tooñ bi. Mais ba ñu demee, xaadi bi jox Hind dëgg ci gàttal rek. Sëriñ, ñu tëj, waxtu bi dafa jot. Mu ni ko Hind, waxuma la setal gi mu set, waaye li ma mën a wax sax mooy doom ju ñépp di coow dina ko jur. Waxutuma laak nag tuuma bi ngeen ko tuumaal moom dara amu ci, waaye loolu ma wax ko ci àqam. Jëkkër ji ni bëreet daw ñëw song ko, mu ne ko teggil, comme xas na nu ñëw fi, yam na fi. Doom ji nga dégg bu taxee nga may dabu, beneen góor a koy jur, waaye du yow. Xoolal boobu dignité ak boobu rigueur bu mag. Moo tax Umu Salama moo wax loolu yonent bi, Yàlla ne ko kaay, kenn bàyyiwu leen ginnaaw. Xam nga lan la? Fu jullit bu góor amee, jullit bu jigéen a ngi ci wetam. Fu ku waay gëmee góor, ku gëm ku jigéen a ngi ca waxam. Yàlla xamul borom mbaxane, xamul borom musóor. Sëriñ Musaa nee na man amila saalihan minkum min dakarin aw unsa fa huwa muminun fa la nuxyiyannahu xayaatan tayyib. Sëriñ bi nee na xayaatu tayyib fi dunya huwa al qalbu salim. Nee na mooy xol bu mucc ci yëgteef, mucc ci njëgteef, mucc ci waxteef. Nee na loolu la. Ah, comme sang yi dañu teew, bëgguma dugg ci àqu wax ji rek, ñu koy dégg doy na. Buñ ci bëggee tegaat leneen dina diis ci ñun trop, te kàddu yi mi ngi jub te dara awu ci yoon. Ñu teg ko ci pas-pas rek. Si Malick suñu capitaine di ko yóbbante njéggal yeeg ziyaar yi, di jéggalu ci kàddu yi, di ko jéggalu doomu soxna yépp. Tërali na tax rek, waaye bu dul woon loolu sañu ñu àddu ci xadara bi. Waxatuma laa ngeen toog, ñu ngi ciy jéggalu. Dafa tolloog su Yàlla baaxee kilifa, kilifa goo xam ne moo la defal, moo la defar, moo la jàngal, moo la yee, moo la tette, moo la jubbanti, moo la def ngay nit, moo tabax sa ruux, moo fóot sa xol, moo fóot sa xel, moo la def nit, moo tax ngay génn. Si Malick kenn amul fayam. Li ko waroon lépp def na ko, jubbanti na ndaw yi. Moom rek moo yeyoo sargal. Moo fekk ku melul nenn mu def la ba nga nekk nit. Moo fekk àdduna bi yépp wëlbatiku jaxasoo, teguñu nit jigéen muy kenn. Moo ñu génne ci biir géeju lëndëm googu ñu nekkoon, ànd seeg ñun, téye ñu ci loxo, dinu wommat, jàngal ñu suñu diine, jàngal ñu suñu sharia, wommat ñu, yóbbu ñu ci mbaax, yóbbu ñu ci yiw. Malick Fawad, yow kenn la sa njaboot di génn dem feneen doon fa seef. Mbalit moo balee ci sa biir kër, kër goo ko sotti mbalit ma moo fay doon seef, raw ñépp. Loolu si Malick yow la ko Yàlla defal. Yal na la Yàlla sàmm, yal na nga raw, yal na la Yàlla aar, te joxañ bi yal na egg. Capitaine yal na yegg ni yoon moo ku mu bokkal ndono li. Maa ngi jéggalu ñépp, di tuub, di sukkaat, di jéggalu suñu yaay daara ak suñu bàjjen, suñu sang. Ñoo ngi sukk di jéggalu, di raam, di tuub, jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.